Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak aw tiis ñeel rawatina waa Fass Boye. Daanaka lu ëpp weer ginnaaw gaal gu fa bawoo, ñu bari ci biir gaal ga fekk baax ca gox ba réeroon géej boobaak léegi. Xibaar yi mujj tukkee ci ministère affaires étrangères xamal ñu ne googee gaal teeri na ca Cap Vert, sawe nañ ca 38, waaye ñu bari ci ñoom jamono yi dañu ne mër ci géej gi. Ci kanam tuuti leeral yi Oumar Mbow. Ca Niger, 2000 doomu Sénégal yu fa ne jamono yi ak seen ak njaaxleeg guerre bu fa mën a am ak soldats yi Sénégal yu ñu fa mën a yebal ci turu CEDEAO, bu nu sañoon lu ni mel daal du am. Daal dinañ sóoraale sax ab dajaloo ci kanamu ambassade bu Sénégal ca Niamey. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci wàllu nawet bi ak yeneen i taw yu ñuy xaar, macha Allah, bëccëgu tey gi ak ëllëg ci ay prévision di sóoraale service météorologie bu Sénégal. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Aw tiis ci Sénégal, Fass Boye rawatina, ndax ñu bari ci ñoom nekkoon ci gaal gi fa la ñu fekk baax, di gaal goo xamante ni daanaka lu ëpp weer a ngi ñu ne ca wër ga, waa dëkk ba mbokk yi jaaxle lool. Xibaar yi mujj démb tukkee ci ministère affaires étrangères xamal ñu ne waa Cap-Vert daal dinañu sawe taxawu 38 ci ñu nekkoon ci gaal googe, waaye nag ñu bari ci ñoom it réer jamono yi, ndax daanaka ëpp 100 nga woon ca biir. Leeral li Oumar Mbow.
Gaal bi yaboon ay migrants te ay doomu Sénégal bare ci lool, moom la ñu daal di secourir ci waax yu Cap Vert talaata gi. 38 nit ñoo ci nekkoon, kenn ki doon Bissau Guinéen. Ñoom nag ñoo daal di mucc ci bile gaal te fi mu ne nii ñoo ngi leen di prendre en charge ca île bu Sall. Bi ñu sukkandikoo ci communiqué des ministères des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur nag, 101 nit ñoo nekkoon ci bile gaal bi nga xamante ni dafa daal di jóge Fass Boye fukkeelu fan weeru sulet bi ñu génn. Mu doon ab xibaar bi nga xamante ni njiitu Union nationale des pêcheurs bu Sénégal di Makumba Dieye dëggal na ko.
Dafa am ku nekkoon si gaal gi koo xam ni dafa woote Fass. Bi mu woote Fass, kooku nag dafa bokk si mool yi sonn. Moom moo xamle ni ñoom teer nañu île de Cap-Vert. Mais gaal gi nag actuellement am na ay moor yu sa nekk. Ñun lii depuis boobu ba léegi nu doon def ay alerte ba taxoon nu déplacé wu dem Mauritanie, xam nga, dem fu nekk. Liñ si jublu woon rek mooy marine bi tëmb wala hélico yu jóg. Te bu ñu defoon recherche fii ak Cap-Vert sorewul. Lii mooy ñetti yoon nag gaal réere woon na Mauritanie. Nu si doon def yenn médiation yi, gaal googu fu mu mujjoon teere Cap-Vert. Am na beneen gaalu clandestin goo xam ne réeroon na si géej gi tamit, fi mu mujjoon feeñe mooy Cap-Vert. Ndax zone biir géej bi, bu fekkee da nga am yenn ndox yi lu mat, xam nga, 100 mètres jëm kër la foofu, boo fa paanee rek courant bi ndaw mi mi ngi lay yóbbu côté île de Cap-Vert. Kon autorité yi nanuy bàyyi xel di déglu nappkat yi ci message yi nga xam ne tey nu ngi koy joxe ba fa muy mujjee rek. Ñun li ñuy wax, xam nga, mooy nekk résultat yi nga xamante nii mooy résultat yu valable.
Immigration clandestine woy kon di def jéeya ci réew mi ci jamonoy nawet bi ñu nekk.
Jërëjëf Omar. Ñu des ak doomu Sénégal yi ña ca fare ca Niger. Daanaka 2000 ci ñoom jaaxle lool ak cong ak xare bu fa mën a am diggante soldaar sa ngànk réew ma jamono yi ak soldaar yu CEDEAO mën a yabal foofe, donte du lu amagul. Ñu ngi xool yeneen i yoon ci wàllu diplomatie yu gën, waaye doomu Sénégal yi ne bu nu sañoon daal xare boobu du am. Leneen ne jafe-jafe mooy li nga xamante ni mooy di delloo si seen i néew bu suñu borom defee li gën ca loola it jafe-jafe la fa ñoom. Président kuréel ak yooyu Sénégalais ca Niger, Mamor ñoom ak Makumba Bey.
Bërki démb aussi bi ñu déggee ne Sénégal recruté na ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñu war a ñëw, loolu daf ñuy yóbbu ci benn njàqare boo xamante ni ëpp na daal. Te sénégalais yi nekk fii yor seeni bien, yor seeni soxna, takk ci waa réew mi, waa réew mi takk ci sénégalais yi. Ñooñu tey buñ bëggoon a ñibbi sax, ñibbil seen bopp ñibbi yombut. Bu fekkente ne CEDEAO ñëw na fii nii, dina nekk tiis wu métti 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 ci sénégalais yi fi nekk, parce que ñun ñu ngi ci seen biir, ñu ngi dégg ñoom li ñuy wax, ñu ngi dégg aussi seeni réaction. Incha Allahu rabbi am nañu rassemblement boo xamante ni ñu ngi koy waajal, ñun sénégalais yi nga xamante ñun ñoo nekk Niger. Am na li ñu jotoon a def ci ay rassemblement yooyu, dañ ko defoon ak communauté yi fi nekk, mais am na boo xamante ni nombre biñ ne moo fi nekk muy 2000 sénégalais ak lu teg. Incha Allahu rabbi dinañ def rassemblement bu forte, wane carrément que ne wax dëgg Yàlla ñëw gi CEDEAO di ñëw fii ci Niamey, gisuñu ci suñu jàmm te yaakaaruñu ko ci, ndax xam nañ li ñuy dund, xam nañ li ñuy dund ci terrain bi, xam nañ li ñuy dégg ci terrain bi. Ba tax na daal ñu ngi wax suñu njiit yi, saa yu ñu demee bay jëlati décision yu mel nii, nañu sóoraale seen askan wa fa nekk. Mën nañ ci yàq bien yi ñu bëri, lu ne mën nañu ci fekk.
Actuellement nii may wax ak yow nii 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 rek, am na benn Sénégalais bu fi décédé fi mu nekk nii, ñu war ko yóbbul ay bokkam. Mënuñu am yoon bu ñu jaar pour le moment pour indi. Ñu ngi ciy dox ay démarches mu mën a àgg Cotonou ngir ñu mën koo yót ay bokkam, ndax Burkina moom bu doon toon guerre bi sax, foofu amul sécurité, kenn mënu fa jaar. Air Sénégal du ñëw fii, ñii dañu tëj seeni frontière.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ousmane Sonko sonn lool jamono yi, suñu sukkandikoo ci xibaar yi ay jegeñaaleem ne lu ko mën a dal nag, nguur gi lañu gis ne kenn du ci njàkku ko mooy ci yeneen wàll it ñu weddi bu mu set waxtaan yi, xibaar yi ne daa ami waxtaan ci suuf ngir ak génnam ci kaso bi. Alaaji Malick Ndiaye yoroon na wàllu communication Pastef woon, ñu teewlu kook Xaaj Njogu Jenn.
Tey bi ñu yeewoo, jot nañu ay xibaar yoo xam ne dalul suñu xel lu jëm ci président Ousmane Sonko, ndax ku nekk ci xiifal lu ëpp 17 fan, teg ci Maître Ciré Clédor Ly nañu lu mat 5 fan a ngi ni daanaka nanguwul ku ko laal ci wàllu ñiy paj. Loolu day nekk loo xam ne lu doy waar la te lu mën a jur jéye la ci mim réew. Ñuy wax nag président Macky Sall ak ñi mu àndal, rawatina justice bi, ñu delloo si seen xel te xam ne lii mënul wéy. Président Ousmane Sonko ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci kaso yi, ñii di grève de la faim, defuñu loo xam ne mérité nañ nekk ci kaso yi. Nañu bàyyi jaay doole bi, nañu bàyyi xoqatal bi, nañu leen bàyyi ñu dem ñibbi dellu seen kër. Bu fekkente ne jàmm ji nga xam ne bëgg nañ ko ci suñum réew, ñoom ñi ngi koy wax te mu ñor leen, yaakaar naa ne waruñu nangu yu ni mel di xew ci réew mi, ndax kenn xamul lu mën a jur ëllëg. Moo tax léeg-léeg ñu dégg ne am na ñoo xam ne ñu ngi waxtaan, wala ñu en tout cas ñun ñu ngi nekk di waxtaan comme ni ngeen ko laajee ngir féexal ko. Ñun nag yëguñu waxtaan boo xam ne am na ci suñu diggante ak nguur gi ngir président Ousmane Sonko ak ñi ci kaso yi génn. Du ma ne amul nag, waaye ñun yëguñu ko.
Juróom-ñetti professeur université yu daal di taxaw jël seen xalima bind ci réewum Sénégal tolluwaay la ci wàllu démocratie ci nguur ak président Sall. Ñoom dañoo jàpp ne ak deltu ginnaaw gu mitti fa nu ko wéer bokk na ci ñu ne tànn gi jëmee ci moom président Sall ci ñamu war a bëreel lu jëm ci tasuk Pastef ak it assignation résidence Ousmane Sonko. Ay signe la di misaal yu nu joxe ne dafay firndeel ni deltu ginnaaw am na ci wàllu démocratie ci kon ayuk Macky Sall. Makumba Bey tënkal nañu seen bataaxal.
Abdelkader Boy, Mamadou Diouf bu Columbia, Felwine Sarr bu Duke, François Joseph Cabral, Abdou Aziz Diouf, Sidi Alpha Ndiaye, Alaaji Samba Ndiaye ak Babacar Niang, ñoom ñoo bind lettre bi. Tudde ko nduxum ji dugg ci démocratie Sénégal. Ñu ni ñaari mandaay président Macky Sall delloo na Sénégal ginnaaw bu baax a baax ci wàllu démocratie ak ponk ya nga xam ni moom lañ koy xoole. Amul coup d'état ni mu mel ci Mali, ca Burkina Faso, ca Niger wala ca Guinée. Waaye lépp luy dëgëral institution rek man suuxal nañ ko ci bëgg-bëgg politique yoo xamante ne nii dañ koy jaarale ci droit te ñëpp xam ne du nii. Ñu ni ñaari mandat yi président Macky Sall def ci nguurug Sénégal tëj na ci gémmiñu politiciens yi ak mouvement société civile yi nga xam ni du ñu wax li ko arrangé. Ñaare mu teg leen loo xam ne attanuñu ko, wala mu dugal leen ci kaso bi, wala mu dàq leen ci poste yi ñu nekkoon, wala ñuy dem élection présidentielle muy seet ka cay bokk ak ku ci dul bokk. Te ñoom nee nañ yemul foofu, ndax magistrature bi dañ koy dicté muy bind. Administration bi luñ ko wax mu def ba pare boole ci soxor. Am ay samba boy yu ñu jox ay ngànnaay ñuy régler ordre public ci wetu force de défense et de sécurité yi, ak arrestation yu jéggi dayo ba mel ni rafle. Ku wax ñu jàpp. Buntu parti politique yi ñuy tëj. Ousmane Sonko miñ ñi dañ ko assigné woon à résidence te amul benn kayit bu ci joxe ndigal. Internet biñ daggoon ak yenn médias yi ñu daggoon seen signal. Yooyu yëpp la ñu dajale ni Sénégal a ngi dellu ginnaaw. Waaye yemu ci, ndax nee nañu parti Pastef bi ñu tas benn la ci mandargay réew moo xamante ne nii lu neex njiit la doxe, mu ànd ceeg magistrat yoo xam ne ñoo ko ciy jàppale ngir ñu fexe languk politique goo xamante ne nii ñëpp ñooy bokk fu ñuy xool. Yii ñaawteef yu bëri buñ dajee, ana lu ciy pexe? Ñoom ñi bind lettre bi nee nañ xanaa ñu wëlbatikuwaat ci askan wi, ndax moom rek moo ko mën a teggi teg fi leneen loo xamante ne nii république lay jiital ci kanam. Ñu yaakaar ni peuple boobu di askanu Sénégal, ni président Macky Sall faye démocratie ci ak ayam ba mel ni ak nit, dina ko mën a jafalaat ba mu boy di wéy di berex berexi.
Jërëjëf Makumba. Garde à vue bu journaliste Sénégal bi di Abdou Khadre Sakho, moom lañu ko toppee mooy wasaare xibaar yu wérul lu ñeel président ASRED, wala bokk di ay xibaar yoo xamante ni président bu ASRED moo ko waxoon jëmee ci Ousmane Sonko, ca ñu jàllale ko kon ci seen bërëbu tasam xibaar googee. SYNPICS nag moom xelam nanguwul lu ni mel, jàpp journaliste bi ca borom xibaar yi ci boppam dara fekk ko ca. Ci weneen wàll it, CORED di fàttali ne waxtaanoon na ak kilifa gi yore wàllu communication ci daal ñuy faral di moytu lu ne ñoxor njaay rek yëf yi teeri ci yoon, ñuy wut yeneen bunti saafara. Amadou Sabax Ba.
Kuréelu taskatu xibaar yu bëri di ko naqarlu gannaaw journaliste bu Sénégal bi di Abdou Khadre Sakho ñu teg loxo. SYNPICS nag moom ak njaaxle la ko jural. Association bi ëmb professionnel presse en ligne bi, ñoom it ñaawlu nañ ko te nee nañ li ñu gis daal mooy régime Macky Sall bi nekk lu dul xoxatal journaliste yi. CPJ, Comité pour la protection des journalistes nekk ci États-Unis, moom it ci benn bataaxal ñaawlu na lu ni mel. Moo ne de CORED defoon na benn proposition ministère de la Justice ngir ñu moytu convocation ak emprisonnement professionnel des médias yi. Mamadou Thior mooy président bu CORED.
Mënoon na ñàkk. Ñu mujjee gisante jëwriñ bi yor wàllu yoon, ñu ngi ko doon xamal ne am na mbir yoo xam ne bu fekkee ne nga ñu am xaar ma Yàlla mu jóge ci nguur mu dem ci taskatu xibaar yi, mais taskatu xibaar yi techniciens yi ñu àndal am nañ kuréel boo xam ne moom moo koy saytu. Samp nañ kuréel yoo xam ne ñun taskatu xibaar yi bu mel ni CORED boo xam ne mën na saytu mbir yu ni mel. Bu dee dafa laaj ay daan, nañ def daan la kuleyaalin.
Lii xew nag day tax ñu waxaat ci qualité formation bi, waaye tamit site internet yi nga xam ne bari nañ lool te ñu ci bëri nee nañ ay site d'information la.
Même boo jàngul sax ci l'école yi ñu tàggatee taskatu xibaar yooyu, war nga koo xam, mais duñu tàyyi parce que site yi dañoo bëri di xamal nit ñi ñu bàyyi xel ne xibaar boo gis, boo koy joxee, da ngay wax kan moo la jox xibaar bi mbala ñan ñoo la jox xibaar, parce que loolu moo lay muccal bu fekkee ne da nga am xaar ma Yàlla ak yoon. Mais xibaar du ne rek day jékki-jékki rek daanu comme taw.
Ci fàttali, Abdou Khadre Sakho di journaliste Sénégal, ñu ngi ko garda wi ci altine ji gannaaw ba mu jottalee ay xibaar yu Ibrahima Sall bu ASRED. Ki nga xam ne moo koy layal, maître Moussa Sarr, di njort ne clientam bi nañ ko defeere ci àllarba ji ci procureur, te lañ koy toppee mooy diffusion de fausses nouvelles, maanaam ay xibaar yu wóorul.
Jërëjëf Amadou Sabar Ba. Leneen ci xibaar ak RFM, nawet beeg tolluwaay, macha Allah. Démb ci talaata ji taw na fu ci bari ci réew mi yëpp. Cap Skirring moom daanaka bari la ca lool, macha Allah, 200 millimètre ak 20 ca it. Yeneen i taw ñu ngi koy xaar muy àllarba tey jii di alxamis ak ëllëg gi. Tidiane Camara la ñu ci àndal, ingénieur prévisionniste ca agence bu ñu dénk wàllug météorologie bu Sénégal. Ñu déglu ko moom monsieur Tidiane Camara ak Abdourahmane Diallo.
Jot nañoo nemmeeku taw ci réew mi yëpp, te bu ñu xoolee ndox mi wàcc xaw naa bëri, ndax boo di bët Saalum, gox yu ci mel ni Cap Skirring, jot nañ faa nemmeeku lu weesu 200 millimètres. Donc day firndeel ndox moo xam ni taw yoo xam ni xawoon nañoo metti ci gox googee. Te jàppale ni taw yi jeexagul, ndax ci guddi tey jii jàpp ëllëg àllarba dinañu wéy di nemmeeku taw ci bët saalum réew mi, ci digg réew mi, bët gànnaar, sow ak penk yëpp, pour wax ni réew mi yëpp. Te taw yooyu noonu nag dinañu gën a tare ci boori Siin bët saalum jàpp Siin saalum réew mi, laalaale tuuti sax boori digg réew mi, yenn gox ci digg réew mi. Donc loolu mooy wéy ci bisub àllarba, incha Allah. Bu ñu demee ba alxamis nag, taw yi dinañ leen gën a nemmeeku ci gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi, muy goxu Ndar jàpp Louga, wàcc ba Ndakaaru, Mbuur, Cap Skirring, Fatick, Kaolack ba yenn goxu Cees yi. Foofu dinañu woy di fa nemmeeku taw ci bisub àllarba. Donc taw yi foofu la ñu nar a gën a amee doole, mën nañ ko waxee noonu, ci bisub alxamis 17 ci weeru ut bu ñu nekk nii.
Ñu des ak nawet bi ak li ñuy faral di wax ginnaawub taw bànneexub tàng bi. Loolee Medina waxee wu ni ndax ñoom ginnaawub taw ay poto poto fu ne. Bu nu sañoon nag wàllu assainissement, kilifa yi réglé ko ba faaw. Reportage ci Medina ak Seydina Bilal Niang.
Mbedd Medina yi fees dell ki ndox. Taw bu mujj bi ñu nemmeeku ak tali yu bon yi jaaxal Mamadou Cissé, moom mi le dëkk ci gox bi. Ñu fekk ko ci benn boutique mu toog.
Lii du arrangé xale yi, du arrangé mag ñi, ñun jeunes yi waxaale wuñ ko. Te gis nañ ni ay travaux moo def lii. Erreur bi nag moo ñu jógee si ñi def travaux yi, parce que boo gasee lu mel ni def fi ay tuyau ne da ngay defar ay assainissement, da nga koy eggali ba mu mot. Mais munoo dugal ay tuyau, suul tuyau yi, bàyyi ni goudron bi. Gis nga ndox mi ni mu taawee, yooyu ay sibiru rek lay indi, ay feebar kese lay indi, arrangé wul kenn.
Góor gi lee toll ci 50 at, di dawalkatu taxi, sàkku ñu làq turam, di ko nakarlu bu baax a baax.
Médina yu route yëpp a yàqu, dëgg rek moo neex Yàlla, à part la rue si rue yëpp a yàqu, amul benn rue bu ci baax. Am na benn entreprise boo xam ne moo fi ñëwoon, jusqu'à présent ñi ngi fi di toj rue yi, defaruñ dara. Bamba Fall en tant que maire mënu koo defar. État Sénégal ñoo war a jóg defar rue yi, dañoo sonal. Mbedd yëpp yëpp a yàqu, yëpp yëpp ay pax. Xoolal fii la rue 37 fii, xoolal fii, yaa ngi yàkkaloog moom, amul benn mbedd bu ci baax. Te Médina à l'époque mel ko nii.
Ci lu ñu mën a teg gët, askan wi dëkk ci Médina ñu ngi ci ay jafe-jafe. Li nu mel, Umar Ndoy moom notable bi ñu Moom ci benn buntu jàkka di xamle ne naam ñu ngi dund ay jafe-jafe, waaye état bi mu ngi jéem lu mu mën ngir defaraat tali yi.
Actuellement liggéey par tranche la. Liggéey mënuñ tëb tëb rek liggéeyandoo lépp. Par tranche da ngay génn benn somme nga décaissé, nga liggéey loolu. Bu loolu jeexee nga toogaat analyser li nga liggéey lan la. Après nga génnewaat beneen tranche. Waaw, xet gi moom d'habitude moom sonal na ñëpp boo bëggee dégg dëgg. En toute sincérité, man maa ngi ni damay julli ji, mais am naa problème pour jaar, mais adapté wu naa, mënu ma ci dara ca magat ba laay dem toog.
Askan wi dëkkee ci Médina di ñaan état wu Sénégal mu jàppale seenuk mairie ngir ñu andi ay saafara ci jafe-jafe gi ñuy dund ci wàllum assainissement.
RFM
Sport. Sport geeg Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu bu baax, Youssouf.
Di la fay, Hadj Assane, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbale ko basket ab góor ñeeg tournoi préqualification olympique, Nigéria éliminé na.
Ñoom démb Mali moo leen daan 77 68, donte sax Nigéria moo dominé woon ñetti quart-temps yu njëkk yi, waaye ci bu mujj bi daal ci la ñu daanoo, ndax juróom-ñaari poñ kese lañ dugal, Mali dugal 24 poñ. Ba tax na kon Nigéria am ñaareelu defetam, ñoom dañoo leen éliminé ginnaaw kon Sénégal bi ñu leen daanee tamit ci match bu njëkk bi. Ndam bi tax kon ba Mali daal di qualifié ci demi-finale yi ànd ci ak Sénégal. Ñaari sélection yi ñooy xëccoo sax première place bi. Match bi incha Allah jeudi lay doon suba bu 17h jotee. Ci groupe B bi, Cameroun moom dafa daan Guinée Conakry 104 74. Cameroun yi kon di daje ak tey waa Tunisie, nekk champion d'Afrique en titre. Match bi 17h lay doon. Basketball ba tey, Boniface Ndong nekkoon sélectionneur gaynde yu Sénégal, moom léegi dafa bokk ci staff bu équipe bu Canada, équipe nationale Canada, comme coach assistant. Ñoom nag dañuy bokk ci Coupe du monde bi nga xamante ni dañ koy amal diggante le 25 août ba le 10 septembre, diggante Indonésie, Japon ak Philippines.
Wàllu football ca Tugal ak Olympique bu Marseille bi dul jouer Ligue des champions.
Ñoom dem ba club grec bi di Panathinaikos moo leen éliminé ginnaaw tir au but 5-4. Olympique Marseille moo mënee woon 2 bal ci dara ak doublé Pierre-Emerick Aubameyang. Benn but bi sax bu njëkk bi Ismaïla Sarr moo ko paas, waaye doomu grec yi kon ñoom ci arrêt de jeu yi la ñu am penalty ci Guendouzi, dafa laal bal bi ci loxoom, arbitre bi xool VAR bi daal di siffler penalty bi, ba tax na kon ñu ñëwaat 2-1, tolloo 2-2 ci ñaari match yi, ndax ñoo gañoon 1-0 ci match aller bi. Iliman Ndiaye bokkoon ci titulaire kon équipe bu Marseille. Abdoulaye Seck, beneen doomu Sénégal, nekk kon défenseur, nekkoon titulaire démb ak Maccabi Haifa, club bu Israël. Ñoom jàll nañu ci barrage Ligue des champions ndax dañoo daan 3 bal ci 1 club Slovaquie bi di Slovan Bratislava. Jàppale ni kon kii di Abdallah Sima moom it nekkoon titulaire ak club Écosse bi di Rangers FC. Ñoom ñoo génnee Servette ginnaaw kon match nul 1-1 ci aller bi. Ñoom ñoo gañewoon 2 bal ci 1. Ca Europe ba tey ak Super Coupe d'Europe, tey ci ngoon bu 19h jotee, Manchester City mooy daje ak FC Séville, maanaam ki gagné Ligue des champions bi daaw di gagné ak di daje kon ak ki gagné li nga xamante ni mooy kon Europa League, di match boo xamante ni match bu am solo la tey ci ngoon ci Manchester City, ndax moom guléet kon mu gagné Ligue des champions, kon première fois muy da jongante lii di compétition boobule, wuute ak ñi di FC Séville, ndax gagné nañu kon lu mot juróom-ñaari yoon Europa League. Ci match boobu Kevin De Bruyne du ci bokk ndax gaañu gaañu bi mu amee ci première journée championnat bi. Nee nañu fii ak 2023 di jeex dootul kon moom footballati ak équipe am boobule di Manchester City. Wàllum mercato, kii di Abdoulahat Diallo, international sénégalais, bàyyeeku na Paris Saint-Germain dem fële ca Qatar, ca Arabia Sport Club fa la signé. Transfert bi kon Paris Saint-Germain jot na ci 15 millions d'euros.
Arab yaa ngi jël ci sàqu gaay yi rek.
Ah, gars yëpp ci arab yi lañ jëm daal.
Ñu ñëw ci discipline bu am solo, karaté, ndax wàllu self défense ak heure yi ngeen di jóg. Youssouf, dafa naa yaa ngi jàng karaté balaa secours yi ñëw moom. Faaw mu fekkee la ak yenn notion yi. Karaté boobu Sénégal dina ci participer ci championnat d'Afrique.
Tey lay démarrer foofu la ca Casablanca ca Maroc. Sénégal ginnaaw jafe-jafe yu ñu amoon ci ay titre de voyage, tey ci fajar bi lañ fi bàyyeekoo dem ca Maroc. Lan moo doon kon bébétu équipe boobule? Ñu déglu kenn ci entraîneur yi di Ibrahima Konaté.
Le championnat d'Afrique, il y a un nouveau contexte.
Championnat d'Afrique dafa am contexte bu yees, ndax léegi moom dañoo daal di boole championnat cadet, junior ak senior. Loolu moo waral léegi da ngay préparé wu ak équipe boo xamee ni catégorie yëpp ñoo cay nekk, même bu fekkee ne xam nañ ni Sénégal amul moyen wu yóbbu catégorie yëpp, parce que boo jëlee li nga xamee ni moom moo di combat képp, lu toll ci 29 catégorie moom moo cay daal di am, te ñun daanaka 11 combattant képp moom la ñuy déplacé wu. Waaye nag am nañu ñaari cadet ci équipe bi, benn junior ak itam ay senior. Léegi nag Objectif bi moom du leneen lu dul championnat du monde bi nga xamee ni ci weeru octobre gii ñu jëm ca Hongrie lañ koy daal di amee. Waaye itamit suñu ndaw yi faaw rek ñu suivre leen pour JOJ yi nga xamee ne mi ngi suñu kanam. Kon li jëm ci moins de 18 ans yi, am nañu ay cadets yoo xam ne dañuy intégrer léegi ranking mondial bi. Dañ leen di topp rek pour préparer leen ci Jeux olympiques yi, jéeme itamit gagner ay médailles, parce que bokk na ci titre yi nga xamee ne moom la ñu ñàkkoon, te jamono ji dañu ko war a foqatiwaat. Ci individuel itamit dañoo war a gañewaat képp titre yi nga xamee ne moom lañ daan am.
En individuel également aussi, on doit reconquérir des titres.
Ibrahima Konaté, Pape Malick Diaw moo tekki ay kàdduwam Xaja Sam.
Jërëjëf Youssouf, ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Grand Théâtre National bu Dakar mu ngi dalal exposition bi ñu dippee Miroir des temps éphémères. Artiste bi di André Augustin de Berger moo ko taxawal. Dénk na ay kaddu Seydina Bilal Niang jamono yi ñu doon amal vernissage exposition bi.
Déjà pour inspirer jeunes yi, wan leen ni que mën nañ gëm suñu bëggee def dara, mën nañ gëm seen rêve, te benn bés seen rêve dina am, incha Allah. Alors sama exposition bi amul benn thème particulier, mais chaque observateur moom mooy créer benn thème am, moom mooy xool tableau bi lan la koy inspiré, moom mooy xool tableau bi ban envie la koy jox, ban sentiment la koy jox, léegi mu essayé si tirer benn thème. Art bi dafa bokk ci man en fait, dafa bokk ci man, mënuma dund sans art, c'est impossible, xalaatuma ko, parce que bu ma nekkee xale ba léegi damay bind ci mur yi wala lépp laa doon def ndax art. Art bi moom mënul génn ci man, te mën na ma may lépp ci àdduna bi. Gëm leen seen bopp, gëm leen ni mën ngeen, gëm leen ni mën ngeen def lu leen ne, pratiquer leen, def leen loo leen mën seen àdduna pour nekk ay nit yu gën a baax, lépp ci gëm-gëm sa bopp ak gëm ci li nga mën quoi.
Wutali Kaolack, foofe nag artisan au village artisanal bi ñoo jaaxle ndax ñàkk client. Sculpteurs yi ak bijoutiers yi nag, ñoom li leen gën a sonal moo di ñàkkum matière première bi ngir ñu mën a liggéey ni mu waree, ba tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu wàllu leen. Fatou Mbow ca Kaolack.
Waaw, damay defar dàll, damay defar sac ak ay ceinture ak kalpe yëpp.
Village artisanal bu Kaolack di bërëb boo xamante ne day am ay variété objet d'art yu ñu daal di wékk, yeneen yi ñu daal di leen di teg ci kanamu table yi, waaye bile bërëb daal di selaw loolu. Client daal di fi ñàkk loolu gannaaw ba wopp bi di Covid 19 daal di fi jaaree, buñ sukkandikoo ci kàddu yi Mor Diassé di njiitalu village artisanal bi.
Avant Covid bi doon nañ am ay touristes. Ku wax Covid, voyage amatut, yëngu-yëngu amatut, affaire yi xaw a calme, touristes yi ñëwatuñ, loolu xaw naa sooxe suñu liggéey.
Lu ci mel ni tëgg wala lii di yettkat ñi nekk ci wàll gi nag gisatuñ ci seen bopp bu baax a baax, tax ba ñuy xamle ne gis lii di bant naka noonu tamit matière première yi daal dinay jafe loolu.
Bagage yi moom dafa cher moom.
Kon bant bi cher na daal.
Cher na torop torop. Pour ñu am ko sax léegi problème la sax.
Que comptoir or bi nga xam ne matière première day jafe. Sénégal am na mine d'or, waaw, ñu am accès.
Fu ko soriwul dara ñu daal di fa dajeek kii di Pape Pen, di ab beneen artisan, moom mi nag di yëngatu ci wàllum defarum lii di collier, mu ngi yëngatu ci bile activité 50 at a ngi ni.
Mooy pour chef le Baye Fall la na am mooy commande, damay liggéey di jaay rek. Bu ma juddoo ba léegi daanaka man.
Bile village artisanal di ab bërëb boo xamante ne wàllum caada la, waaye ñu ko xam ci ka askan bi bëriwul loolu, bu ñu sukkandikoo itamit ci Mor Diassé di njiital bi, tax ba muy xamle ne dina am solo lool ñu daal di wëyal ab communication.
Village bi ñu gën ko mën a promouvoir, mu am promotion boo xamante ni ñi nekk ci dëkk bi ñëpp dinañ ko xam, loolu aussi soxla nañ ko bu baax a baax.
Yile artisan nat di wane seenum njàqare jëmale ko ci situation bu nu mel bi nga xamante ne seenum secteur bi daal dinay tagatembe loolu, tax ba ñu sàkk ci autorité yi ñu gën leen a bàyyee xel.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaalug looco gi déparé woon Fass Boye teer na ca Cap Vert. Ubbil yéenekaay bi, journal bi mi ngi xëy di ñu yegg ay xibaar yu mu jëlee ci communiqué bu bàyyeekoo ci ministère affaires étrangères. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi nañu waa kër Aïssata Tall Sall nee nañu gàll gu bàyyeekoo woon ca Fass Boye ga ca Kees, 10 fan ci weeru sulet gi ñu génn, yaboon 101 nit yu bëggoon a dem bitim réew. Ginnaaw weer ak lu teg yu ñu doon wër gaal gi, démb ci talaata li ci la gaal gi teeree ca Cap Vert. Ci 101 yewoon ca gaal ga ba muy départ, 38 kott ci ñoom la ñu fekk ca gaal ga. Ñoom ñëppi sénégalais lañu, ba mu des benn waay boo xam ne ci Guinée Bissau la fekk baax. Le Quotidien nañu gaal gi gaaluk Sénégal la gu ñu xittali ci Waaxi Cap-Vert 38 doomi aadama la ñu fa fekk ñu nekk ak bakkan. Am na juróom-ñaar yu ca faatu, am na lu mat 56 yu réer ci géej gi. Le Témoin nañu benn bateau espagnol moo leen xittili. 38 yuy dund la ñu fekk ca gaal ga, am na juróom-ñaari néew yu ñu seppee ci géej gi. La Tribune bind ne Fass Boye jeex na, ndax seen doom yi jëloon gaal gi tolloon ci 150, 63 ci ñoom ca yoon wa ca la ñu faatu. Fekk nañu ay néew yu bari ca biir gaal ga. Journal Vox Populi xëyee moom it xibaar bi ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy gaalug loo ca ga jóge woon ca Fass Boye ga ca Kees doon dem bitim réew, 101 ñoo newoon ca gaal ga. Waaye bi gaal gi di feeñ, 38 doomi aadama di 38 personnes la ñu fa fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkk Libération xibaar beneen bu doy waar. Fallou Ndiaye di xaleb 5 at bi ñu faatoon ca Sam Notaire ga ca Géejawaay, Libération mi ngi ñuy baaxee ay xibaar yu feeñagum ci enquête ba ñu cay def. Moom xale bi ab néewam ci seen kaw teraasu kër fa la ñu ko fekk. La ñu njëkk a seetlu mooy ci anam wu mitti la ñu ko faate, maanaam mort violente. Li ñu naan tàntay xale bi yoon teg na ko loxo. Libération weddi na xibaar bi, nee nañu ba léegi amagul kenn koo xam ne tegagum nañ la loxo ci faatu xale bii di Fallou Ndiaye. Les Échos ne ko axakay, tàntay xale bi yoon teg na ko loxo ba ma nga ñu garde à vue ca police, ndax dañu ko suspecté ci li faat xale bu góorub 5 at bii di Fallou Ndiaye. Anam wu ñaaw wi ñu ko faate, Les Échos mi ngi ñu koy wax ba di ñu wax ne fekk nañu ci moom ay jam-jami paaka ci fàmbu gi, gis nañu ne paaka jaar na ci baat bi. L'Observateur mi dul umpale dara mi ngi ñuy nittali mbir yaak nañu demee. Bil yéenekaay bi, xale bi ñu faat di Fallou Ndiaye, baayam di Pape Daouda Ndiaye ab chauffeuru taxi la. Moom ak yaayu xale yi dañoo tàggoo. Daouda jël xale yi dëkk ak ñoom ci benn appartement. Ñetti xale lañu, muy Bamba tollu ci 13 at, Ahmed 7 at ak Fallou mi ñu faat tolloon ci 5 at. Moom Fallou sax ca kër maamam fa la ne woon, ca kër Njaayloo. Ginnaaw bi ca la ko baayam Daouda Ndiaye jëlee ngir dëkk ak moom. Bu masaan di xëy, moom Daouda da leen di tëj ci appartement bi, jël benn caabi jox ki ci mag di Bamba. Jour bi musiba mi xewee, journal bi ne nañu seen papa dafa fajor dem liggéey, am ko ginnaaw ubbi appartement bi dem ci néeg bi xale yi nekk, fekk leen ñuy nelaw, mu gàddu Fallou dem ak moom ca terrasse ba, fa la ko faate. Magi Fallou Ndiaye di Bamba Ndiaye ne dafa tiite ci ay nelaw, xool gisul rakk ji, mu jug di ko wër ci kër gi. Noone la demee ba fekk ca kaw terrasse ba mu tëdd, deret ji wër ko. Ca Géejawaay gi mbir mi xewee, L'Observateur mi ngi ñuy wax mbir meneen mu fa xew. Mama Kundul seen nas ndaw la su ëmb ba toll ci weeram. Moom ndaw si di Mama Kundul moo réer yóbbaale ëmbub 9 weer, réer gu yéeme gu jaaxali mbokkam. Keneen ku ay mbokkam nekk ci jaaxle mooy Ousmane Sonko ma ca kaso ba. Urgence sanitaire, Rewmi Quotidien nee nañu ca la Ousmane Sonko nekk ndax grève de faim ba muy def ca kaso ba. Journal L'Info nañu bari na ñuy yëglu ak di alerter ci kaabu Ousmane Sonko. Ay awakam di maître Ciré Clédor Ly ak maître Khoureychi Ba ñoo ngi joxe ay xibaar ci état bu santé bu Ousmane Sonko. Ci jamono jooje, droit de l'homme yi di Alioune Tine ak Seydi Gassama ñoo ngi sàkku ñu libéré Ousmane Sonko. Khalifa Ababacar Sall mi waay Yewwi Askan Wi yeewi moom ak i ñoñom, Source A moom la xëye ba di ñu xamal ne donte moom Khalifa Sall mi ngi wéy di ngoy ci Yewwi Askan Wi bay wax ne fa la bokk, mbindeef mënu ko fa génnee, caaxaan dàqewu ko fa. Bu ñu yeggee ci weeru sàttumbar, Source A nee nañu ci la Khalifa di soog a comprendre. Li ñu comprendre gul mooy lu tax ba léegi Macky Sall tànnalagul waa Benno Bokk Yaakaar ab candidat. Sud Quotidien nañu du yomb, mbir yi were castet la ci Macky Sall. Walf Quotidien bind ne Macky Sall mi war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat, moom Macky Sall ci pression bu rëy ca la nekk. Li nekk ci yëf yi laxasu ci ba tax mu yeex, L'Observateur mi ngi ñu koy xamal. Ci la Sénégal, Maodo Malick Mbaye ma nga fay ñaawlu ak ŋàññi doxalinu yenn responsable yi. Li mu jàpp mooy bu dee dañu ne jox nañu Macky Sall carte blanche ngir mu tànnal waa Benno Bokk Yaakaar candidat, li war ñëpp mooy ñu toog déglu ko. Képp ko président Macky Sall tànn ñu ànd te topp ci ginnaawam jàppale ko, waaye mëne suta maye bopp ba nuppi di rocciw làmmiñ. Bopp sa bopp gi gaa ñi bëgg a doxee, Maodo Malick Mbaye ne su dakkul dafay yàqal Benno Bokk Yaakaar. Yaakaar juddu na ci soble si boole woon manqué ak seer ci réew mi. Li tax mi ngi ci Direct News, yëral xët mu njëkk journal bi. Wàccee nañu démb ca porum Ndakaaru 7000 tonni soble importé. Tey du ca yam, ndax yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne direction générale bu port mi ngi séentu yeneen 8000 tonni soble yu war a ñëw ci réew mi fii ki fan.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar 8 heures yeeg RFM. Sénégal ci tiis, rawatina waa Fass Boye ak seeni doom yu bari yoo xamante ni furaas daal di xiideen ci yoonu géej gi, xamuñu ci lu ñu ne, dañoo réer jamono yi. Mar day im am ca ñu ne njort ñu ñàkk seen bakkan ci yoon wi, ndax gaal gu defoon lu ëpp 100 doomu aadama, 38 kese la ñu sawee ca Cap Vert, ña nga fa jamono yi. Ministère affaires étrangères ko xamle démb ci bataaxal. Ci kanam tuuti sax mooy waxtaan wi tiis wu rëy woowee ci réew mi, waaye ca Fass Boye ci penco geeg RFM. Niger ak tolluwaay la fa ak 2000 doomu Sénégal yu fare foofee àndunu ci ab xare. Ñu ne bu nu sañoon daal kilifa yi CEDEAO, rawatina seen njiitu réew sunu mos président Sall, ñu bañ fa yebal ay soldaar bay xare, ndax foofee daal jàppuñ ne xare mën na ci doon saafara. Ci weneen wàll it am na lu jafe-jafe yi delloo si mbokk mu fa wàññiku foofee. Ñu ngi ci sàkku taxawu ci kilifa yu Sénégal. Xibaar yi bokk na ci nawet beeg tolluwaay ak macha Allah taw yu bari fu ci bari ci Sénégal démb ci talaata ji. Météo di sóoraale yeneen i taw tey ak ëllëg alxamis ji incha Allah. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine. Ñu yendu ak jàmm.